El Hadj Assane Gueye, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Hadj Babacar, ñu ngi lay ziar, di ziar ñëpp ñu ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yeeg ca Ziguinchor ak jàngoroy coronavirus ak xeexin wi. Ziguinchor ñëw na ngir daal di aw waa ñi nga xamante ni ñooy waa Sédhiou. Am na fa 12 yoo xamante ne foofu lañ leen toxalee wutali googeeg diwaan ngir taxaw gi ñeel wàllum paj mi. 60 ci milliards ngir gunge ñu yëngu ci wàllum mbay mi. Nguur gee ni taxawee ginnaaw jàngoroy coronavirus. Waaye soxna yi nga xamante ni ñoo bokk ci mbootaay gi di Femme Monde Rural ne bu nu sañoon am lu ëpp loole ne taxaw ak ndëgër lay. Lu jege 2000 ci gune ñu jëlee ci mbedd yi jamono yi ci mu nekku ci kaw opération bi jëm ci fexe ba mbedd mi dootul am gone, muy kon opération zéro enfant de la rue, ngir rek moytul leen jàngoroy coronavirus. Ci technique bi, Abdoulaye Diop.
Assane Gueye.
Ñu tàmbalee xibaar yi ak tiis wi nga xamante ni moom la ñu xëyee ak suñu rakk, suñu naatango Aliou Diassé, nekkoon technicien fii ci rajo Futurs Médias, ginnaaw si mu nekk ak sunuy naatango yu i rajo. Aliou Diassé, ginnaaw jàngoro ju ko tëral ab diir, mujj na wuy ji boromam. Ñu ngi ci ay seede sax ak Alassane Samba Diop, moom mooy directeur bu rajo i rajo. Haj Alassane Samba Diop, ñu teewlu ko.
Ñu ngi yeewu tey ak nakar ak tiis. Aliou Diassé bi xamante ne suñu technicien la woon, nekk ak moom dóorandoom liggéey bi septembre 2003 ci groupe Futurs Médias, ci RFM, ànd ak moom 18 at. Mu nekkoon technicien bu xarañ. Bu ñu jógee Futurs Médias, bu ànd ak ñun ci groupe E-Média, Yàlla moom na bakkanam. Aliou Diassé nag toog lu yàgg, mu ngi tëdd feebaroon. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla xare ko àjjana. Di jaale groupe E-Média, di jaale groupe Futurs Médias, di jaale technicien rajo yëpp fu ñu nekk. Képp ki xamoon Aliou Diassé mos na la xam. Aliou Diassé na xëy na mun nañu wax jànguloon école bu baax, waaye xel bi ñawoon na, xarañoon na ci liggéeyam, ndax de publicité yi Boubacar Diallo doon def yëpp moo ko doon defar. Dañ ko doon jox rek mu def habillage bi, monté ko, def ko nu mu ko. Maa ngi xalaat tey jabaram, xalaat njabootam, xalaat ay frère am, di xalaat ñi nga xamante ne ñëpp xamoon nañ ko. Di jaale groupe Futurs Médias, di jaale groupe E-Média, di jaale ñi nga xamante ne ñëpp xamoon nañ ko. Aduna nag nii la, Yàlla lu mu desit rek loolu mooy am. Te ñu ngi ñaan Yàlla ci weeru koor gi mu génne àdduna, Yàlla xare ko àjjana, di jaale waat njabootam yëpp. Tey Yàlla teg nañu nakar ak tiis, war nañu koy nangul Yàlla lu mu def rek loolu la.
Dëgg la, Alassane Samba Diop. Ñuy rek di jaale waa groupe E-Média yëpp, waaye it ànd ak yow baamtu seede yooyu nga def, Alassane, ci Aliou Diassé, ci li nga xamante ni mooy xereñ gi naam ci liggéey bi, professionnalisme, waaye it mbaax gi ci woon ci moom ci wàllu disponibilité ak bëgg liggéeyam. Ñu ngi koy jaale njaboot gi yëpp, soxnaam soxna Jaara, njaboot gi Sénégal, njaboot gi Gambie, di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala xare ko aljana.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Jërëjëf Ablaye Diop, ñu ngi la koy jaale yow it, ndax xamoon nañ ko la gi dox seen digg ak Aliou Diassé. Leneen ci xibaar ñeel tout tànk boo xamante ni liir la bu nu leen xamaloon sàcc gu nu ko sàccoon ci Kër Massar. Liir bu jigéen la. Ci wàllu xibaar, soxna su daal di déguisé wu sol coluk ab sage femme moo ko daal di woon jël ci l'hôpital foofe. Waaye suñu Borom def na jàmm ba liir bi feeñ na samedi ji di bërki démb ca Yëmbal. Gendarmerie mu ngi nag wéyal enquête bi ba xam lu lalu ci suufu càcc googeek ku def lu ni mel. Wàllu xibaar bokk na ca lu ñeel ba tey ji tout tànk yi ak lu leen di jële ci mbedd yi Ndakaar ak diwaan yeneen yi Sénégal, rawatina jamono yi coronavirus gi, ngir kon sàmm gune yi, moytul leen jàngoro ji. Moo waral ci kaw opération jële yooyu gune ci mbedd mi, 2000 xayma nan ko ci ñi nga xamante ni daal dinañ leen di jël ci cadre plan d'urgence zéro enfant de la rue. Leeral yi, directeur promotion droit et protection des enfants, Ñoxo Baye Diouf ak Alaaji Ndate Diop.
Bañ ko tàmbalee ba léegi, lu toll ci 1878 ci xale jëlee nañ leen bi ñu tàmbalee ba léegi. Ñooñu nag dañu jógee ci ay daara yoo xam ne ñoom ñoo volontaire ne dañu bëgg ñu delluwaat leen, parce que pour jàppale leen ñu nekkaat fa nga xam ne foofu lañ jóge woon. Waaye am na ay xale yoo xam ne tamit ci mbedd mi leen jëlee, ñu nekkoon ci situation di yalwaan wala di taxawaalu. Ñoo ñëpp tey ji ñooy limboo tey ma la wax. Donc si lim boobu ma la wax, jot nañ delloo si semaine bi rek déjà lim boo xam ne toll na si 117. Day ñëw fekk limbu 800 yu ñuy retourné woon semaine passée. Te 112 yooyu ñu ngi jóge si ay daara yoo xam ne ñu ngi bëgg a dellu seen bopp, jëm ay Mbirkilaan, Kaffrine, Koumpentoum, Malem Hodar. Am na si 10 xale yoo xam ne nag ñoom daanaka dañu tàggale ko woon ak seen njaboot carrément, mooy xale yi nga xam ne ñu ngi leen fore si corniche bi, ci côté Cap Manuel ak yooyu, si grotte yi. Xale yooyu tamit delluwaat nañ seen kër gannaaw ba ñu waxtaanee ak seen waajur ba ñu nanguwaat xale yi dellu si waat. Waaye si biir catégorie am na yenn xale yoo xam ne tey jii ñoom.
Ñu ngi si mbedd mi, toll nañ si lu mat 200 yoo xam ne ràññee nañ leen, ñoom dañu bëgg a delluwaat. Ñu ngi def procédure bi pour ñu jël leen centre yi d'abord, defal leen foofu confinement 14 jours, après ñu soog leen delluwaat ci seen njaboot. Waaye tey lim bi nga xam ne si xale yooyu ñoo nekk si centre yi mooy 130 ñoo xam ne tey jii ñu ngi si biir centre yi di fa dallu en attendant ñu delluwaat leen seen famille, parce que dañu war a respecter tegtal yi nga xam ne waa ministère de la santé moom lañuy wax. Fi ñu toll nii daal, xale yi ñuy dugal si centre yi te ñu toll si 1751. Centre yi nga xam ne tey jii mooy Gindi wala centre yi nga xam ne ministère de la justice ñoo ko moom, mooy centre sauvegarde yi. Ñooñu am na si lu mat 313 xale yoo xam ne si talaata ji war nañ leen delluwaat seen i dëkk, fekki seen i waajur yi si dëkk yu mel ni Kolda, Matam, Ndar, Linguère, Kaffrine, Kaolack, Foundiougne, demee noonu.
Ñu dem ba Sédhiou ak cas bu njëkk bi amee jàngoroy coronavirus gi fa daal di wàll lu toll ci 50 ci doomu aadama. La mu jural centre ba yëngu ci wàllum paj ma foofee nag mooy daa antanatul la fa ci malade, waral sax 12 ci malade yi Sédhiou daal dinañ leen toxal yóbbu Ziguinchor. Ziguinchor it ak i jafe-jafeem ci wàllu oxygène bi rawatina, Lamine Ba.
Loolu moo ngi tukkee ci pexe yi nga xam ne kilifa yor wàllu paj mi lan nañ ko jamono ji ngir jàppale région bu Sédhiou, nga xam ne fu mu toll nii malade yaa ngi fay bëri bu baax a baax. Ba tax na centre de traitement bu Ziguinchor dalal na démb 14 nit ñi nga xam ne jóge nañ Sédhiou, 12 ñi amee doomu jàngoro gi, ñaari xale nag bokk ci, waaye ñoom amuñu li nga xam nag moo di feebar bi di coronavirus. Ba doon pexe bi nga xam ne ministère de la santé lal na ko ginnaaw bu ñu nemmee ko ne Ziguinchor ay fan a ngi nii seetluñu fi benn cas de contamination bi jëm ci wàllu Covid 19. Indi boobu nga xam ne def nañ ko malade yi jógee Sédhiou, ñoo ngi koy amal ci jamono ji nga xam ne nag ministère de la santé baaxee na centre de traitement ba ay jumtukaay yu bëri, mu ngi mel ni ñaari lits de réanimation yu bees, 20 lits d'hospitalisation ak yeneen xeetu jumtukaay yi nga xam ne fajkat yi soxla nañ ko ngir mën a toppatoo ñi nga xam ne amee nañ feebar bi di coronavirus. Abdoulaye Diouf Sarr ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal liggéey bi def nañ acte bu am solo bu jëm ci wàllu jàppale bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñoo yore paj mi ci centre de traitement bu hôpital régional bu Ziguinchor. Waaye ba léegi ñu ngi yëgal ni soxla nañ jamono ji ñu defaraat li nga xam ne moo di réseau de distribution li nga xam ne moo di oxygène bi, waaye fexe ba oxygène boobee sax buñ ko soxlaa di ko jot saa su ne. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Lamine. RFM, 8 waxtu tegal 7 minute.
RFM, rajo askan wi.
Lu jëm ci mbay meeg tool yi ak ruuj gi, ña nga ca ngir rek xaarandi gi ñeel taw yu njëkk yi. Foofee nag ñi nga xamante ni ñooy nguur gi am na ak njàppaleeg taxaw gu nu yëkkati jëmee ci mbokki béykat yi, rawatina li nga xamante mooy intrant agricole di la mbay moomee àndal. Moo waral budget 60 ci milliards teg nañ ko ci table bi. Xibaar la tukkee ci directeur bi ñu dénk wàllu mbay mi, Oumar Sané. Ñu teewlu ko ak Ndongo Ka.
Campagne bi, président de la république joxe na tamit ay instructions pour que campagne bi ñu taxaw ci nu mu gën a waree, pour que béykat yi mën a am ndimbal bi ñu war a am. Tey ji li ko firndeel mooy budget bi tey ji yokku na tey ji ba 60 milliards boo xam ne tey ji moom nañu jàppale pour jëm ci subvention accompagner les producteurs ci li nga xam ne moom ne mooy campagne bi. Dol na ci lu ëpp presque 10 milliards ak 5 du def na ko ci. Président de la république mu ngi jël matuwaay yi te joxe na tamit ndigal bu ñëpp dégg nañ ko que nañ jël matuwaay yi pour financement campagne bi yëpp yemb. Donc loolu mun na rassurer producteurs yi pour que mu doon une bonne production, d'autant plus que wax nañ ne que ne nawet bi njort nañu mu baax, ndox bi doy. Tey jii ba fu ñuy waxee ni notification yi commencé naa jéem, mooy tànn ñi nga xam ne ñoo war a yóbbu jiw yi. Loolu bu pare, tey jii opérateur bu nekk fu nga war a jëm ñu ngi ci liggéey googu. Ñi nekk zone sud ñooñu seen bos pare na, ñi nekk zone centre ak nord ñu ngi ciy liggéey. Semaine prochaine ñu bëri nañ jot xam jiw yi fan nañ ko war a yóbbu. Ministre bi saisir na gouverneur yi pour que commission yi tamit ñu mettre leen en place, mooy au niveau local, parce que ñu bëri nañu ne ah, commission yi dana taxaw ak dina dox ak dox ak jamono mbas mi nii, waaye ni ñu xam ne commission yi autorité administrative yi ñoom ñoo ko yor ba séddale jiw bi du am benn rëq-rëq, béykat yi jot seen jiw ni mu gaawee balaa bàq du tooy. Konk fii tamit dafa nekk doon wax boo xam ne doole gi demeewul noonu, ñu ne ñun nag dañu war a xëy ñëw jàppale ci population bi ci li nga xam ne moom mooy distribution bi, ñu mën a am ay masques. Fu mu nii 3000 masques nañu prévoir mooy premier lot.
Mu nekkoon directeur bi ñu dénk wàllu mbay mi, kàddu mu yëkkati ci Medina Gounass fii ci Ndakaaru, Medina Gounass, ci jamonoy séddaleem 3000 ci masque ngir ña fa fare ngir moytu gi ñeel jàngoro ji. Baykat yi ñoom la leen yitteel mooy bu weesoo nawet bi, jàngoroy coronavirus. Bu nu sañoon nag budget bi nguur gi war a yëkkati daal di gën a takku, maanaam bu demoon ba 100 milliards wala lu ko ëpp ñu jël ngir may leen ñu gën a mun a am dëgërlaay ci njeexite yi nga xam ni jàngoro ji moom du ñàkk mu àndaale ko. Présidente bu mbootaayu soxna yi yëngu ci kaw gi, muy les femmes du monde rural, Njugli Ndox Mbay la ñu ci àndal ca Kaolack ak Ibrahima Diamé.
Non seulement li ñu njëkk a ñaan mooy nawet bii du ñëw na jiwu bu teel, muy engrais bi ak semence bi, gerte gi. Ndax fi mu nekk nii, période bi ñu toll nii, agriculture bi rek moo mun a suqali Sénégal. Li tax mooy soo seetee réew yu mag yi yëpp, grande puissance yooyu yëpp, mbay lañ daan dundee, te ñoom ñëpp fi ñu ne daanu nañ.
Kon Sénégal, su président génnee li mu génnee, jël matuwaay yi mu jël pour kenn bañ a sonn, ñun baykatu Sénégal liñ koy ñaan, suñu sañoon tey dina jël 100 milliards ci fonds boobu mu génne, dugal ko ci mbay mi. Dox nañu de, ndax am nañ matériel agricole, mais mu yokk matériel agricole bi, jumtuwaay yi ñuy béyee. Suñu ko yokkalee, jël 100 milliards yooyu def ci, muy mois de juin, Yàlla def mu taw, ñu dem boo seetee juin, juillet, août, septembre, bu ñu Yàlla dimbalee léppay ñorandoo. Su boobaa, au lieu que ñun ñu dem wutiti, ñoom ñooy ñëw ci ñun di wut, ndax mbéy rek moo ñu mën a suqali fi ñu nekk nii. Mbéy rek, muy gerte gi, di dugub bi, di mboq gi, di ceeb bi, ab lépp lu ñuy béy te muy jógee ci suuf rek, mën nañ ko béy Sénégal yi, ndax suuf see ngi fi. Kon liñ ko bëgg mu defal ñu ko mooy na jël 100 milliards def ko ci mbéy mi. Su boobaa ñun béykat yi ñooy suqali Sénégal.
Ñu des ak kaw gi ak li nga xamante ni mooy ndimbalu nguur gu Sénégal ci wàllum dund, muy aide alimentaire gi daan ca bokk bu baax ci wàllum céddale. Loolee sax a waral tukki goo xamante ni ministre bi ñu dénk développement communautaire ak équité sociale ak territoriale, monsieur le ministre Mansour Faye, di dem altine tey ji ci penku Sénégal, ci Kédougou. Ñu ngi ko fay xaar ci département bu Salémata. Waa Mbaan ak jafe-jafe ci wàllum dundin askanu foofee soxla nañu ak ndimbal ak taxaw, rawatina jamono yi nga xamante ni ñu ngi ci wàllug am mbas di jàngoroy coronavirus. Ci wàllu woowee, ki nga xamante ni mooy maire ab diwaan gaa ngi woote lu jëm ci wàllug solidarité. Ñii di waa Sénégal India nag yëglu nañu ñoom ci wàllu solidarité googee sax, ndax am na dund gunu fa baaxee askan wa. Sénégalais yi nekkee bitim réew ak seen i jafe-jafe lu jëm ci wàllug ndimbal it sóoraale nañ leen ca. Bokk na ci ñi nga xamante ni ñoo ngiroo jamono yi ci réew Maroc. Ñoom am na ndimbal di koppar yu nu jot tukkee ci état bu Sénégal, waaye nag la leen gënal mooy ñibbi si waat fii ci réew mi ginnaaw bi nga xamante ni takk nañ foofee diire ngi. Ñu teewlu ñenn ci ñoom ci micro suñu correspondant ci Maroc, Khadim Mbaye.
Depuis 2 mois, ginnaaw bi autorité marocaine yi ak sénégalaises yi tëjee seeni frontière, ñun ñu càng fii. Depuis lors ñu ngi fexe di véhiculer ay message, di woote ndimbal pour que seen autorité sénégalaise yi mun ñu affréter benn vol ngir ñu dellu si suñu njaboot. Ginnaaw bu ñu waxee lépp lu ñuy dund fii ak jafe-jafe ñu jànkonteel, fan yee passé consul bi am na ñu bëri su ñun ñu xam ne jot nañu ab ndimbal bu jógee Sénégal, mais ñu si bëri tamit jotuñu parce que dañoo am lu ñu wooyee carte résident. Maanaam boo génnee Sénégal, boo demee beneen dëkk, da nga war a dem déclarer ju ambassade. Léegi ñi ko yor ñoom, état bi moom joxu leen parce que dañoo ne dañ ay résident lañ fi ni ñu dëkk. Léegi nag ginnaaw boobu ba léegi, bi ñu defee ay sorties ci presse bi, def ay audio, ay vidéo, fexe jontul ñuy dund fii, boobu ba léegi état bi wanuñu yoon bi, maanaam amuñu information ci vol bi te amuñu tamit benn nouvelle. Léegi nag ñu ngi woote waat ndimbal, ñëwaat ci yéen di leen wax ne li fi nekkoon ba tey moo ngi fi, malgré que état bi am na ab ndimbal bu ñu jox, mais ndimbal mënul wéy. Loolu buñ ko dundee benn semaine, benn diir bu ndaw rek dina jeex. Kon ñu ngi ñaan képp ku ñu mën a dimbali mu dimbali ñu te Yàlla tax.
Ñu des ak tolluwaay jàngoro ji Sénégal ak lam fi ba jamono yi ci wàllu njeexite. Bokk na ci état d'urgence ñu ni dund boobu ak léegi weer, tegaat nañ ca weer weneen, dafay wéy boobu état d'urgence ba 2 fan ci weeru juin. Loolee kon mooy app bi nga xamante ni kilifa it jàpp nañ ko ngir ñu mën a yaakaar njàng mi tàmbaliwaat. Élèves yi ci classe examen la ñuy njëkkeel ci xaaj bu njëkk ba. Mu fekk nag bu boobaa ñu daal di testé jàngalekat yi, xool seen ak yaram. Naka noonu it obligatoire, maanaam ñu fexe ba masque bi moom col gi di wareef ci ñëpp ci l'école bi. Ay proposition la tukkee ci syndicat inspecteur de l'éducation, secrétaire général ba El Kantara Sarr ak Amadou Sabax Ba.
Pour ñu reprendre, il faut ñu remplir ay poñ. Bokk si na ñu systématiser test yi, maanaam enseignants yeeg élèves yëpp ñu testé leen. Beneen mbir mi mooy ñu distribuer ay masques te ñu def masques yi doon obligatoire ci biir école yi. Beneen mbir mi moom mooy que classe yi ñu fexe ba nga xam ne dinañ am ay lim yoo xam ne dinañu permettre xale bu nekk ñu teg la ci benn table banc, te ci diggante ñaari table banc yi mu am au moins une distance 1 mètre ak lu tegu wala 2 mètre. Buntu classe bu nekk ak buntu école bu nekk ñu def fa ay lave-mains. Ñu fexe aussi ba nga xam ne ni gel yi dina nekk ci école bi. Ñu fexe tamit ba nga xam ne en relation avec le ministère des transports, Dakar Dem Dikk wala Sénégal Dem Dikk mën a di transporter personnel bi ak xale yi. Beneen bi mooy café yi nga xam ne ak restaurant yi nga xam ne moo nekk ci biir école yi, ñu wéyal interdire leen. Bi ci tegu moom mooy que ne ñu fexe daal ba nga xam ne classe yi nga Xam ne moom la ñu jàpp, dañ leen di désinfecté. Ensuite ñu aménager ay conditions optimales pour enseignants yi nga xam ne ni actuellement dañoo dellu seen kër yi, dañ leen tënk ndax mesure bi nga xam ne moom la ministère de l'Intérieur jël pour ñu bañ a dem de région à région. Actuellement fexe na ba ñoom pour ñu delluwaat ci fi nga xam ne fa la ñuy jàngalee, il faut nguur gi jël ay matuwaay, maanaam ay oto yoo xam ne dañ koy mettre à disposition avec Dakar Dem Dikk, en relation avec le ministère des Transports peut-être, pour ñu delloowaat leen seen lieu de service. Bu ñu bëggee tamit déplacé wu dem jëli seen salaire, ñu yombalal leen ko.
RFM, rajo askan wi.
Ñu yegg seeg yéen ci Coro News ak Fama Dione.
Ñu tàmbalee ak danxaafu UNICEF bi. Ay millions yu gone nekk ca Moyen-Orient ak gànnaar fii ci Afrique, boo moyul kenn du leen ñaq ba nga xamante ni duñu am polio ak feebar bi di rougeole ndax mbas mi di coronavirus. Ci ab communiqué bu mu génnee démb ci dimanche gi, Agence des Nations Unies yor wàllum gone yi nee na ci ay réew yu bari lépp luy campagne jëm ci wàllum ñaq gone yi dañu ko dakkal guddi yi, ndaxte personnel médical ba la ñu jël yóbbu ci pajum xeexu coronavirus bi. Bi ñu ko xaymaa nag, lu jege 10 million ci ay xale te amaguñu 5 at, boo muyul kenn du leen ñàq ba duñu am polio. Coronavirus bi nga xamante ni moo waral lu ni mel nag, fi mu nekk nii faat na 246 000 ak lu topp ci doomu aadama. États-Unis nekk réew bi nga xamante ni fa la contamination yi gën a ëppee. Fi mu ne nii nag, jafe-jafe yi seen diggante ak Chine mi ngi gën a fës. Bi yoon nag, secrétaire d'État américain moo génn démb ci dimanche gi. Bu ñu sukkandikoo ci Mike Pompeo, am nañu ay preuve yu leer nañ te ñoom yor nañu ko buy wane ni coronavirus ma nga jugee ci laboratoire bu nekk ci Wuhan, nekk ci Chine. Coronavirus nag faat na lu jege 69 000 ci ay doomu aadama nekk foofu ca États-Unis. Ca Europe, situation sanitaire ba di am ab dal ndànk-ndànk. Bëri na ci ay réew yoo xamante ni daañu tàmbali dindi tëju bi ñu nekkee tey ci altine gi. Ci Italie, daañu tàmbale tey ci altine gi seeti seeni njaboot mbaa di dajaloo, waaye nag lim ba day doon lim bu néew. Ci Espagne, magasin coiffeur yi daañu tijjiwaat ñoom tamit la ko dalee tey ci altine gi. Ci Allemagne, école yi daañu tijjiwaat ndànk-ndànk. Autriche, Belgique, Portugal ak li ñuy woowee réewu Scandinavie, ñoom it ñu ngi wàññi tëju ga ñu nekkee. France nga xamante ni dina yëkkati confinement bi la ko dalee 11 ci weeru mai bi, nee na du teg benn quarantaine képp koo xamante ni dangaa jóge espace Schengen wala Union européenne wala Royaume-Uni, ak nationalité boo mën ci doon, boo ñëwee kenn du la ber. Bu dee ni réew Europe bi ñi ngi fexe nu ñuy dindee tëju bi ñu nekkee, Afrique moom di jéem a jàmmarloo ak mbas mi. Continent bi nag, boo jëlee 100 ci askan wi nekk ci àdduna wërngal këpp, 17 fii la ñu nekk. Waaye nag seetlu gi mooy 100 nit yu am jàngoro joo jël ci àdduna bi, benn rek ak lu topp ñoo nekk ci Afrique. Loolu nag tax ba boroomi xam-xam wax ni mbas mi daal Afrique dafa mel ni moom lay gën a résister. Ay scientifique nag jàpp ni lu waral loolu mooy dimbalante gi fii ci biir continent bi. Bu dee ni ab réew dafa ñàkk masque wala kit, dëkkandoom da ko koy yónnee. Ñu jël ci exemple réew mi di Lesotho, moom amul laboratoire, ay testam ma ngi ko yóbbu ci Afrique du Sud ngir mën a xam ñu am jàngoro ji am déet. Continent bu Afrique nag, lu jege 44 000 doomu aadama ñoo am jàngoro ji di coronavirus.
Jërëjëf soxna Fama Dione, ñu dalal léegi Alaaji Ndate Diop ci chronique culture bi.
Dal leen ak jàmm. Artiste la nekkoon ku jiite woon ay jamono kuréel gi nga xam ni moom moo boot artiste comédien yu Sénégal. Pape Faye jël xalimaam bind ab taalif jagleel ko virus bu bon bi di Covid 19. Xarañ lool ci lu ñu duppee art oratoire, Pape Faye jël loxoom dugali ko noonu rek ci xeex bi nga xam ni moom la ñu sumb jagleel ko lii di mbas mi.
Lettre à un tueur et de Corona.
Jamono ji dafa am loo xam ne moo ko lëmbee, ñu koy wax coronavirus. Ñëpp a jaaxle, ñëpp a tiit. Artistes yi ñi ngi def, bindkat yi itam ñi ngi bind. Man nag damaa bind li may yëg sama yaram, moom laa génne ci taalif bi, parce que damay yëg ni feebar bi di Covid 19, mbas mi, dama koy jéem a personnifier, jàkkaarloo moom jaxaran, muy jëma joo xamante ni dañuy faagaagal, day rey. Man a xëñ na man artiste am na fu ma ko mën a jaar ci wax, war naa ko mën a jàtt, war naa mën a wax ak moom ba mu am kersay def li nga xam ne moom la def, tëral ay ngànnaayam, parce que moom ay ngànnaay la yor. Mën nañu wax ak ñoom, mën nañu wax ak moom coronavirus, parce que sunu borom bi kat da nga ma moom mooy maye, mooy joxe, te moom la ñuy ñaan. Lii nag comme ñaan la rek laa ko def.
Corona, si seulement tu pouvais un instant t'arrêter.
Musique Chéri Coco di way wu ñu yàgg dégg lool, Pape Djiby Ba di ki ko fant. Way woowu nag ci jamono ji ci beneen melokaan ak ci yeneeni feem nekk na li nga xam ni mi ngi takkarnaase ci réseaux sociaux yi, ci chaîne de télévision yi wala ci rajo yi, mu di ab cover.
Ki def lu ni mel nag di waykat bi di Amira Abed, ñu duppee ko ab cover, di maanaam ab reprise. Moom ndaw waykat bi di ci sargal rek boroom Chéri Coco. Kumba Sanjaan Fay daje na ak moom.
Ab baatub xale buy wane at yu néew yu mu am, ndaw artiste bi tey jii mu fecculoo wéyloo it ñu namoon musique ku démb. Amira Abed woyaat titre Chéri Coco bu Pape Djiby Ba Star Band bu Dakar.
Dama mës a bëgg musique. Bi ma nekkee xale ba tey damay woyantu, waaye bi ma amee 15 at laa ci commencé def fulla daal. Chéri Coco dama ko woyaat ndax woy bi dafa marqué sama vie musicale. Dama ko dégg rek mu neex ma lool.
Mu bëgg musique ba muy tuut tànk, ndongo la ci première année anglais, li koy inspiré doon lu naturel ci xamleem.
Teyuma ko sax, teyuma ko, woy bi daal moo ma neex, ma def ko sama woyi bopp. Waaye xam Chéri Coco tax na tamit ma dem gëstu ci yeneen woyu démb yi. Tax na mu yokk sama xam-xam ci musique, ndax woyu démb yi tamit dafa bokk ci culture.
Atum 2015, doomu po Sénégal boobee, cosaanam di Liban, découvrir ci lu njëkk boobee titre, wane ko tey ci scène musicale bu Sénégal.
Te ci benn concours woy bu tudd Rani Super Band moo tax ma xam woy bi. Teg ci dafa amoon benn vidéo bu ndaw boo xamante ni maa ngi ci doon woy Chéri Coco.
Amira Le Miel di tur bu ko Dadju jox artiste bi, di ñu nettali ni mu dajeek rappeur français boobee.
Ci 2018 dama defoon benn concours boo xamante ni la nga ci doon gagné, da ngay woy ci kanamu Dadju. Léegi man ma gagné concours boobu, mu fekk foofu Dadju, ma woy ci kanamam, mu ànd ak man woy, mu ni ma sama baat comme lem.
Atam toll ci 20, mu door ab carrière musicale. Artiste bi tax tey namatuñu lenn ci musique démb bu ci mel ni Chéri Coco, ab titre bu tax tey mu lëkkale génération tey bi ak bu démb.
Jageen jëf ci déglu bi, fii la ñu yem, dig daje ëllëg.
RFM, li ci yéenekaay yi.
Savon de Marseille Alphé, seen gamme Opalia, seen kénkéeri AAD Abdou Ali Mandione ak seen marque de référence Sans ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Jëwrin gi gàll wàllu wér-gu-yaram ci réew mi di ministre de la Santé Abdoulaye Diouf Sarr moo xëy ngar daju xët ñu njëkk Soleil national ak bu L'Observateur. Fii dafay wax, fa ca des dafay waxtaan. Fa muy waxee moo di ci Soleil national. Nee na ci xët mu njëkk ma, mbas mi di coronavirus bi delloowul gannaaw. Yéenekaay bi nañu keroog samedi la ko wax bi muy joxe bilaab 2 weeri jàngoroy coronavirus bi def ci Sénégal ak léegi. Soleil nañu ministre de la Santé ak Action sociale wax na ne ci weer yi ñu génn, limub ñu corona ci réew mi dafa yokk bu baax a baax, jóge ci 190 dem ba ci 1024. Lu ëpp 9707 contacts suivis am nañu ko bi corona bi duggee ci réew mi ak léegi. Def nañu 17 780 tests ci 10 région ak benn ci région yi nekk ci Sénégal. Jàngoro ji dugg na fa. Mu ne it am nañu ci réew mi 20 barab yu ñuy fajee ñi corona bi dal. Ni waa kinin gi ñu boolee ci paj mi, Abdoulaye Diouf Sarr wax na li mu leen jural ne njariñ, xamal leen nit ne amul benn effet secondaire bu muy def ci malade bi. Ci xët mu njëkk L'Observateur, moom Abdoulaye Diouf Sarr ma nga fay wax li mu jàpp ne mooy dëgg ci taxawaay bi Sénégal am ci xeex bi muy xeex coronavirus bi. Ubbil yéenekaay bi. Waa L'Observateur laaj nañu ko lu tax jàngoro ji gën a law ci réew mi ci weer wi ñu génn, mbirum confinement total ak partiel gi ñuy wax, ak ñaata la état bu Sénégal dugalugum ci xaalis ci xeex coronavirus bi. Lu ci nekk, ministre de la Santé di Abdoulaye Diouf Sarr tontu na ci. Tontu na it ci ñaata la ñuy fay Institut Pasteur ak IRESSEF ci test yi ñuy def. Nee na leen bu dee Institut Pasteur, service public lay def, dafa yore budget de fonctionnement am, di liggéey ak i partenaire am ki bailleuram, donte sax ci jamono ji état bu Sénégal dina seetas lëf su mu leen di jàppale. Mbirum dépistage massif, mu di dajale askan wi seet leen, Abdoulaye Diouf Sarr ne loolee booleeguñu ko ci suñu plan, te jàpp naa ne du lu gën a ndax mën ngaa dépister Samba altine, doo gis ci moom dara, bàyyi ko moom it mu dem jàpp ne dara dalu ko, moo ngi ci sécurité, ba tax mooy toog fagaro gi ko waroon du ko def. Ca talaata ja mu jël ci jàngoro ji. Artémisia gi ñuy wax ne dafay faj coronavirus te feeñe ci réew Madagascar, fan la ci Sénégal toll? Abdoulaye Diouf Sarr ne ñoo ngi ciy sént, bu yegsee dinañu ci wax, wax ceeg ñañu ca war a waxal. Réeroo gi ñuy wax ne dafa am ci diggante ministère de la Santé ak professeur Moussa Seydi, Abdoulaye Diouf Sarr nee na dara amu ci. Professeur Moussa Seydi ku xarañ la, bokkit ci conseiller yi ma gën a jox dayo ci wàll wi. Li ko gars yi L'Observateur yi mujjee laaj moo di coow li intersyndical bu Pharmacie nationale d'approvisionnement yëkkati, mu jëm ci 2 milliards yu ñu ne dañu ko jënde ay matériel médical, te ñoom intersyndical gi jàpp ne luusa nga ca. Nee na leen lii dëgg tey dëgg moo di moom Abdoulaye Diouf Sarr dañu ko dénk farata, mu di xeex coronavirus bi, te du nangu ay wax ju sew di ko fab bi. Bëgg na lu mu cay def mu doon lu leer naññ. Nee na it jàpp na ne intersyndical bu Pharmacie nationale d'approvisionnement bi, bu ñu waxtaanoon ak direction bi bu baax a baax, kon danañu amee beneen taxawaay. Xamal na waa L'Observateur yi ne ci kaw xeex bi ñuy xeex Coronavirus bi, ministère de la Santé dogal bu muy jël, njariñu réew mi, njariñu askan wi akuk leeraange la ciy jiital. Ministre de la Santé moo wax loolee. Anki dina kay moom li ko jaaxal muy dëkk bi di Touba ak na fa coronavirus bi di lawe. Jàpp na ne li ko waral bokk na ci Touba am na fa ñoo xam ne ba léegi gëmuñu ne coronavirus bi lu am la. Li ñuy tere juguñu ci, li ñuy santaane di les gestes barrières umpale nañu ko. Li yéene kaay yu bari umpalewul mooy jëf ji Abdoulaye Pouye, maire bu Mbaaw, jëf. La Sénégal nañu Obama di Abdoulaye Pouye, maire bu Mbaaw, keroog samedi ñeenti ambulance la daloo ngir jàppale ko waa kër docteur ba jafe-jafe évacuer malade jeex foofee ca diwaanu Mbaaw ak li ko wër. Bu nuppi nag yëkkati 10 000 masque ak teg ci ngir askanu Mbaaw. Ñi ci journal Les Échos gisuma leen Mbaaw. Ñaari policiers yu ñu doon fitnaal ca Caaroy ñetti mbar na mu demee, journal Les Échos nañu moo di dafa am ay jeunes yu dëkk ca quartier ba ñoo violé couvre-feu bi. Ñaari policiers yi topp leen di leen dàq, dem ba ca kër ga di waxtaan ak boroom kër ga. Fa la ñu leen songee, dal ci seen kaw, fitnaal leen, gaañ leen.
Savon de Marseille Alphé, seen gamme Opalia, seen kénkéeri AAD Abdou Ali Mandione ak seen marque de référence Sans ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ci ak Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm. Naka noonu yéen ñiy teewlu xibaaru suba seeg RFM. Ziguinchor daal dina taxawu Sédhiou ci wàllu paj mi ñeel jàngoro coronavirus, ndax centre de traitement ba ca Sédhiou moo àttanatul la mu def, waral 12 ci ay malade yóbbu nañ leen Ziguinchor. Àndoon nañ ci leeral ak Lamine Ba. 60 ci milliards yu nguur gi génne ngir gunge jëm ci baykat yi ci nawet beeg dëgmal gi, dogal la bu gouvernement bi. Waaye nag soxna yi nga xamante ni ñoo bokk association bi di Femme Monde Rural, bu nu sañoon ñu ne yokkute am ci ndimbal googe ndax ñu gën a am ak ndëgër laay ci jàngoro ji di coronavirus. Ba tey jàngoro ji ak lu ci muccal askan wi, waaye rawatina gune yi, moo waral opération zéro gune ci mbedd mi. Loolu nag bañ ko jóg tëg léegi lu jege 2000 ci gune jël lañ leen ci mbedd mi. Àndoon nañ ci leeral ak kilifa gi nu dénk lépp lu jëm ci wàllu promotion di yokkute ñeel ak yelleefu gune yi Sénégal. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal bu baax kenn dalu jàmm.